Bellingham suñu mbokk la.
Ah.
Dégg naa Bellingham suñu mbokk la.
Waaw, mu laa wax ñi, mais ñi muñu ko topp sax xamuñu ci li muy wax dara. Mbàkke laa ko jox ma na.
Maam Bellingham ko jur ñu ni.
Ñu ngi nii xoolal.
Bellingham a fait un test ADN et les résultats montrent que ses ancêtres étaient originaires du Sénégal. Son grand-père s'appelait Modou Ngam.
Modou Ngam.
Sa maam mooy Modou Ngam.
Bellingham a fait un
Ah, sa maam Modou Ngam la. Eh, sa papa.
Waaw.
Ci kay suñu mbokk la maam, nañ ko
Waaw, mais lañ koy nan lañ koy toppee ba jox ko adresse.
Moo ma jaaxal.
Bellingham a fait un test ADN et les résultats montrent que ses ancêtres étaient
Eh maam, li xaalis la de, nañ ko wëri.
Son grand-père s'appelait
Nekk yow liiwam nga nu mu tudd? Yow lanam nga si moom? Ni yaayam.
Test ADN.
Ni yaayam nga.
Résultats montrent que ses ancêtres étaient originaires du Sénégal.
Man lan la?
Lanam nga.
Papaam la.
Papaam nga. Ii, dañ koy wëri.
Un test ADN et les résultats montrent que ses
Bu amee te xoolal kii ni mu sëñ Fallu.
Sénégal. Son grand-père s'appelait Modou.
Asalaamaaleykum yéen ñi ñuy teewlu ñëpp ci Tas Info, wéy leen di abonné. Tey nag dañuy ñëw ci comme vidéo boobu ngeen gis, muy loo xamante ne lu doy doy waar la, te aussi nit ñi ñi ngi bay bay rek, te ëllëg mën naa bouleverser, mën na daane sax am réew, mën naa yàq sax continent bi, mën naa yàq sax monde bi yëpp. Mu di vidéo boobu nga xamante ni kii fexe na ba nax paa bi ci lu jëm ci IA rek, ba mu jëli Bellingham origine am sénégalais la, muy lu xamante ne doy doy waar la. Te loolu mooy li nga xamante ni mooy li war a jëkk ci état bi ci réguler li nga xamante ni moo di internet ak lii di intelligence artificielle. Ndax intelligence artificielle, comme ni nga xamante ni noonu la jugee ngir bouleverser lu bëree bëri, mais waruñu nekk en reste, war nañoo fexe nga xamante ni dinañ ko canaliser ci partie bu foo xamante ni bu boobaa du fa mën a jugee, te it duñu mën a lor. Ndax ay importance am bëri na lool, bëri na lu ñu mën a apporter ci importance, waaye bëri na lu mën a yàq lool lool, ba ci ay réew mën na koo jaxase sax moom intelligence artificielle. Ndax boo gisee lii kii ni nga xam ne noonu la def ba manipuler vi wax ji, jël voix IA ngir mu wax ko, xamal ni nit sax mën naa manipuler voix nit ngir def fa beneen, te loolu lépp intelligence artificielle jamono ji mën na ko. Comme ni nga xam te noonu la defee ay robot, yooyu yëpp ci intelligence artificielle ci la ñuy doxee. Robot buy dox di wax doxi soxlaam, loolu lépp nag buñ jugul teel koo canaliser mën na indi yeneen yeneen ak yeneen ci problème. Ndax boo xoolee nin fi defan ki nga xam te ne moo di kii di Pape François, solal ko yeneen yére, dugal ko ci piscine ak yu bëri bëri yoo xam te ne yu doy doy waar yoo xam te ne ñi ngi ko def, ñi ngi bay bayal nag muy wéy. Ndax boo xoolee kii niñ ko naxee paa bi ci vidéo bi rek, moom xamu ci dara, mu gis rek image Bellingham kii di wax, moom comme moo ko mën a tekki, mu tekki ni lii la, ba mujj tur wi nga xam te ni moom la ci xale bi def encore, kooku nekk seen maam encore, mu ni ñoo bokk maam. Xoolal loolu. Léegi problème bi mooy waxtu wu nit jëlan loolu utiliser intelligence artificielle, bu dee ki ko maîtriser def voix bu Ousmane Sonko, def voix bu le président de la République, wax loo ko loo xam te ni warul woon a waxu, loolu bu boobaa lay indi beneen conséquence nag ci bu boobaa mën naa dem sax de niveau planétaire. Ndax da ngay gis ñu defar ay vidéo yoo xamante ni ku yooyu yoo xamante ne dañ ko def ci kii di Poutine, am na yuy daw Facebook, yu YouTube, ku mel ni Joe Biden lañ jël boole ko Poutine, ñuy fo yooyu, bu ñuy fo ci ay balak affaire yooyu. Loolu buñ ko bàyyee muy wéy, day dem ba day mujj désinformation day yomb, information ngir nga yàqu, ngir nga manipuler ko, ngir nga joxe fausse information day yomb. Fausse information ak désinformation, information bi am nga waxee ko neneen ba mu jaxasoo ci boppi nit ñi. Fausse information mooy comme nii kii information la xaajul bay bokk ba bay nekk dëgg, mooy information bi nga xamante ni moom la véhiculé, te ñi ci xamul dañuy ñëw rek di partager muy dem. Te la gën a dangereux mooy yenn yi nga xam ne day am abonnement, boo abonné da ngay am possibilité jël sa voix, jël voix ab jàmbur boole ko. Te yooyu yoo xam te ni boo demee si criminalité ñoom dañ ci am ay cas yu bëri ci yu aju ci yu mel noonu. Moo tax lii di intelligence artificielle, importance am kenn nattabli ko ci àdduna bi, importance am kenn mënu koo gam-gamle ak dara, waaye faaw ñu canaliser ko. Comme ni mu demee ba nga xamante ni lii di i avocat mi ngi commencé doon am, ba avocat yi doon ci déposer ay plainte.
E-santé, e-médecin ni mu commencé di am, nga xam ne médecin yoo xamante ne IA la, nga ni ko symptômes yi la tàcc, bindal ordonnance. Yooyu buñ ko canaliser wul bàyyi noonu, mën na indi yeneen problème, ndaxte IA robot la. Robot moom da lay wax rek, mais ndax am erreur ci biir, ndax amul beneen conséquence, yooyu yëpp moom du ca xam lu bëri léeg-léeg. Loolu tax ba outil lan boo xamante ni bu mën a defar la, mais outil la boo xamante ni tamit bu mën a yàq la, ndaxte yenn te mën na koo jël changé ko, comme bu jëloon kàddu kii di Trump, changé ay kàddoom, mën naa indi bouleversement ci monde bi yëpp. Ndax bu génnoon Poutine muy tàgg président Chine, dina indi problème, conséquence bu rëy rëy ci Amérique. Bu indi woon Macron muy tagg Afrique kenn, mën naa indi problème ci parlement bu France. Looloo waral ba leen na mooy am canaliser lii di IA, ndax fi ne ni waxatuñ jamono réseaux sociaux, weesu nañ foofu. Fi ne ni intelligence artificielle comme dafa romb yooyu yëpp nag, faaw ñu am noonu ko canaliser, comme nii Sénégal nga xam ni am na benn intelligence artificielle boo xam te ni ñu ngi koy développé, yal na gaaw àgg, nga xam ni bii di Awa, loo ko wax ci wolof mu tontu la, boo bëggoon cag-cag ci saa si moom mu commandé la livraison lépp. Ak loolu lu am importance la, mais ndax canalisation bi ñu ci war a def ci yeneen réseau yooyu, ndax def nañ ko ci, nga xam ne bu boobaa utilisation bi day correct, day normal, te kenn du ci mën a manipuler, désinformer wala leneen di ci mën di am. Lu mën di am daal mooy lu mat a canaliser la ci jamono ji. Comme nii exemple nii, yeneen ci ay exemple mën nay am, ndax léeg-léeg nga gis ñu ne la voix bi muy Adam comme moo gën a siiw ci TikTok yooyu, am na ñu naan la kooku Adam lu mu wax mu intelligence boobu lu mu wax du dëgg, mais pas du tout, du loolu, parce que Adam da ngay bind texte, moom mu liiral la ko, moom loolu rek lay def, liir. Léegi bu dee histoire bi nga def nag du histoire vraie, du histoire bu méngoo ak dëgg, Adam mënu ci dara, moom Adam day liir rek, moom xamu ca lu bëri. Xam nga bu doon ci intelligence artificielle da nga ko dugal yow Chat GPT wala nga dugal ko feneen, moom dina la ne la lii du dëgg wala leneen. Mais bu dee da nga ko jël rek teg ko directement, Adam moom da lay liiral rek. Looloo waral ba intelligence artificielle am na njëriñ, mi ngi changé lu bari, waaye tamit buñ ko canaliser wul dina indi yeneen ci ay conséquences, comme nii nga xam te ne moom intelligence artificielle nga mën cee créer ay image, nii ma waxee ñu créer ci ay am le pape François, def ko ci yeneen yu kenn xamul. Noonu lañ ko mën a defee, te buñ ko canaliser wul mën nañoo ñëw dugal ko ci suñu sëriñ yi, dugal ko ci ñeneen, dugal ko ci ay kilifa ci lii nga xam te moo di intelligence artificielle. Te dafa jot ci canaliser ko, ndaxte buñ ko deful yeneen ci ay problème mën na ci am.